Ginnaaw bu ma ñu kilifa yi nekk Médina yëpp, au-delà de la Médina, ñuy ñi nga xam ne ñi ngi suivre Dak Médina yëpp à travers tout le Sénégal ak même au niveau de la diaspora, bëggoon ci at mu bees mii nga xam moom la ñuy dugg, souhaiter mes meilleurs vœux à tous les Médinoises, à tous les Médinois, ñaan Yàlla li nga xam ni dat nañ ko ci at mi, surtout par rapport ak mbas mi nga xam ni daf fi nekk, mu am suñu parents yu bari yoo xam ni génn nañ àddina, muy ci man ak sama moroom ak keneen ak keneen. Njëkk leen jaale, ñaanal ñëpp Yàlla xaare leen àjjana, que at mu bees mi ñuy dugg mu doon at moo xam ni mooy gën at mi ñu jógee. Et puis li ñu bëgg ci Sénégal, suñu borom defal ñu ko, rawatina Médina bi nga xam ni fi lañ cosaanoo, juddoo fii, dëkk fi ba léegi, te am yéene trop, man ak samay moroom, que waa Médina mën a jariñu ci biir Sénégal. Donc ñaan Yàlla, Yàlla jubóole képp koo xam ne yaa ngi biir Médina te sa yitte yëpp nekk dimbali population yi, Yàlla def ñu nekk benn, parce que loolu mooy njëriñu waa Médina. Donc di ñaanal ñëpp jàmm, que at mu bees mi ñu yegg seeg jàmm, Yàlla may ñu fan wu gudd ak wér gu yaram, et que mbas mi nga xam ne mi ngi fi yóbbu ñu bari, suñu boroom yamale ko fi. Donc di ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo fi des, parce que li ma koy faral di waxee toujours, Médina du dëkku caaxaan, dëkku diine la, dëkku cosaan la, te am nañ fi ay kilifa yoo xam ni ñu ngi ñuy tette bopp ba léegi. Ñu bari génn nañ àddina, Yàlla leen Yàlla xaare àjjana. Ñi fi des, Yàlla leen Yàlla may fan wu gudd ak wér gu yaram. Te ñun ñi nga xam ni surtout ñoo yëngu ci politique bi, Yàlla tàngat ñu ba suñu xol yi nekk benn, ak opposition ak boor bu ñu mën ci nekk nag, ñu àndandoo pour l'intérêt de la Médina. Di ñaan Médina, yéene biñ ci am ak bi ci sama moroom am, yal na ko Yàlla def, te at bi ñuy dugg seeg jàmm, liñ ci bëgg suñu borom defal ñu ko. Di ko ñaanal waa Médina yëpp, di ko ñaanal Sénégalais yëpp, di ko ñaanal àddina bi yëpp.